Waaye ci xew-xew ba fa xew moo tax yooyu yëpp buñ ko toppee rek dañuy gis ne amul benn bis kon boo xam ne gën na bis bii nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. Amul genn xéewal itam goo xam ne gën naa yeyoo cant ci xéewal gii nga xamante ne am nañu ko ci bis boobu. Waaye it amul wenn waxtu woo xamante ne warees na ko féetale cant googu gu weesu waxtu wi nga xamante ne ci la gane woon jamono moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy guddi gàmmo. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Sunu borom subhanahu wa taala moo ne yonent bi nee leen nañu bég ci ngëneelul Yàlla ak yërmande Yàlla moo gën li ñuy dajale. Ngëneelul Yàlla ak yërmande Yàlla amu ci lenn lu ci jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi itam mu ne suta nangu ci xel ne bis bi daanañ ko yamale ak bis ba ko jiitu wala ñu di ko yamale ak bis bu dul moom. Waxtu wi itam kadaalika niki noonu. Li ci sunu borom wane ci ay kéemaan ñëpp dégg nañ ko ci rajo yi, dégg nañ ko ci borom xam-xam yi, borom xam-xam yi ahlu sunnati wal jamaa itam bind nañ ko. Te ahlu sunnati wal jamaa su ma ko waxee li ma ci jublu mooy ñi nga xam ne seeni attey diine ñu ngi koy delloo ci alquran. Suñ fekkul atte ba ci alquran ñu dem ci sunna muy xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko ca fekkut ñu dem ci ijmaau saxaabati, mooy la saxaaba yi dëppoo woon di ko def ak di ko wax. Suñ ko ca fekkut ñu dem ci xiyaas. Ñeenti cëslaay looyu yooyu ku ciy delloo say atte la ñuy wax ahlu sunnati wal jamaa. Waaye tekkiwul kuréel goo xam ne da ngay jënd carte de membre bokk ca ñu tuddee seen bopp ahlu sunnati wal jamaa. Bu may wax ahlu sunnati wal jamaa ñii la laay wax, téere yi koy wax itam ñooñu leen ci jublu. Ñooñi kadalika niki noonu. Saxaaba yi yamalewuñ woon lenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lenn. Ci jamonoom li may wax ku ñuy wax Jaafar ibnu Abdullah ibnu al-Hakam moo wax ne ci xare bi Yarmuuk, muy xaswatu Yarmuuk, Seydina Xaalid ibnu Walid radiyallahu taala anhu réer leen a am mbaxana di ko wërloo nit ñi ba li ëpp ci jullit ñi nar a jeex ci xare bi ndax mbaxana mi. Ñuy wër mbaxana mi mënuñu koo boole ak xeex bañ rey ci ñu bëree bëri ba ñëpp jaaxle ci mbaxana mi muy wër lim nar a yebbe jullit ñi. Suñ ko seetee ne ko gisuñu ko mën a dellu leen dem seeti ko, ñu di ko seet ba gis mbaxana mi. Bi nga xamante ne bii gis nañ mbaxana mi, ñu fekk ko muy mbaxana mu ràpp moo xam ne ni mu màggate jéggi na dayoo. Ñu ne ko xanaa du mbaxana mii moo waral lii lépp? Mu ne leen i'tamara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa xalaqa ra'sa fabtadara annaasu jawaaniba sha'ri fa sabaqtuhum ila naasiyati fa ja'altuha fi hadihi alqalansuwa falam ashhad qitaalan wa hiya ma'i illa ruziqtu nasr. Mu ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dafa umra, bi mu umra watu, nit ñi di njëkkante karaw gi, ma njëkk leen ci karaw gi tiim jëbi, ci laa jël ay karaw def ko ci mbaxana mii. Mbaxana mi day musuma koy yóbbu ci xare lu dul ne dañoo gañe. Nga gis ne mbaxana mam doon wërlu karaw yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ya ca nekkoon moo taxoon mu jox ko gëdd ba jullit ñi nar a jeex ci xare ba. Yàlla dogal na it ñoo mujj gañe ndax mbaxana ma musta teew ci xare ñu gañe leen. Loolu may wax Tabaraani nettali na ko, Abu Yaala nettali na ko, Alxayfumi nettali na ko. Kon ñi daan toppatoo noonu karawi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fonke ko noonu te yamuñu ci woon noonu yi la ñu yama meloon ci am njàppam. Dañ ko daan barkeeloo bu daan jàpp di ko diwoo, ba sax yamuñu ci, dañ daan sàkku njàpp mi di ko yóbbu ci béréb ngir béréb ba barkeel. Lii may wax Talq ibnu Ali moo ko nett li mu wax ne mas nañoo génn ñëw di jaayante sa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu ñëwee dañoo julleendoo ak moom, ñu xibaar ko ne sunu suuf sa de dafa am ab jàngu bu fa nekk, ñu bëgg koo def ginnaaw bu ñu duggee ci lislaam, ñu bëgg koo def jàkk, ñu bëggoon nga may ñu ci sa desitu njàpp mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen indi leen ndox, ñu indi ndox mu gàllax ndiku sotti ci, daan ne na ngeen ko def ci butéel, su ngeen demee ngeen toj jàngu ba wis fa ndox ma jàppe béréb ba jàkka. Nee na ñu ne ko dëkk ba ñu jëm day dafa tàng, ndox mi dana ñeer ci yoon wi.
Mu ne leen su ngiiree ngeen dolli ci ndox, da koy dolli ak teey. Xadis bi ma wax Nasaa'i nettali na ko, boo demee ci al-Mishkaat ca xëtu 716 ba danga ko ci fekk. Ñi sara xadis bi wax nañ ne bu fekkoon ne ndox ma barke nekku ca, bu ngiiree duñ sàkk ñu dolli ci ndox. Ñaareel ba yitteel gi mu leen yitteel ba tax ñuy wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fa ñu jëm dafa tàng, ndox mi mën naa ngiir ci yoon wi, moo lay xamal ne kon am na luñ cay dabu. Ba noppi itam mu ne leen wis leen ko fa nga xamante ne foofa ngeen di def jàkka. Kon ku nekk xam na ne ñi nga xam ne noonu la ñu fonkee njàpp mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fonkee ni karawi boppam, kadalika noonu yi la ñuy fonkee bis bi nga xamante ne ci la gane jamono. Niki noonu bi mu wuyjee sunu borom, xadis bi ma doon wax sànq Nasaa'i nettali na ko, bi mu wuyjee sunu borom ku ñuy wax Uthman ibnu Abdullahi ibnu Mawhib nee na suñ waa kër mas nañ maa yónni ci Ummu Salamata jox ma ab kopp boo xam ne ndox moo ci nekk. Nee na ba ma àggee mu génne ab butéel boo xam ne ay karaw ci karaw yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci nekk. Nga xam ne su cat masaana jàpp nit, dafa wax ne kaana ida asaaba al insaanu aynun aw shay'un bu'itha ilayha mexdaba, ba'atha ilayha mexdaba. Nee na ku cat masaana jàpp ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala dara gaar ko, da ko daan yónnee nafa googu mu yoroon. Moom Abdullahi ibnu Mawhib mooy nettali ne waa këram ñoo ko yónnoon ci Ummu Salama. Nee na fattalaxtu fil juljuli fa raaytu shaharatin xumran. Nee na bi ma xoolee butéel bi ay karaw yu xonq laa ci gis. Lii Buxaari yi nettali na xadis boobu ci kitaabu libaas, ci bunt bi nga xam ne ci li ñuy tuddee bejaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ku cat masaana jàpp wala dara dal ko, dañ daan yónnee karaw yi la xooj ci butéel mu xellil leen ci ñu jëfandikoo ko wér. Noonu la ñu doon toppee jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niki noonu aw ñaqam. Soo demee ci ku ñuy wax Fumaama, ci nettalikati xadiis la bokk, nee na jëlee nañ ci Anas moo xam ne Ummu Sulayma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan lalal li ñuy wax natta, basang la goo xam ne ci der lañ koy defaree, moom lañ ko daan lalal. Su masaana tëdd, nee na ñaq wi da ci daan taa. Nee na moom da daan jël butéelam ngacc ñaq woowu sotti ko ci. Nee na daan ko jaxase ak lat ko lañam. Wax nañ ne sax ab deram musta màggat ngir loolu mu daan diwoo. Bi nga xamante ne bii Anas ibnu Malik, nga xam ne saxaabi yi la woon, xaadimu rasul la, mi ngi sukkuraat di waaj a faatu. Nee na dafa dénkaane ne nañ ko wutali ca ñaq woowee loo xam ne dañ ko koy defaaleel ci biir càngaayam. Xadis bii ma wax ba tey mi ngi ci Buxaari yu nettali na ko, mi ngi ci kitaabul istisaan, boo demee ca bunt bi ñuy wax man zaara qawman fa qaala indahum, ku siyaare ji aw nit ba noppi yendu fa ñoom, nga xam ne yonent bi daf leen a masoon a siyaare ji yendu foofee. Kon day mel ni jeexitam yépp nii la ñu ko toppe woon. Beneen bi ma ciy teg tam mooy xadis bi nga xam ne Abdullah ibnu Zubayr la daloon, te loolu moom ku nekk dégg na ko. Nga xam ne Amir ibnu Abdullahi ibnu Amir ibnu Abdullahi ibnu Zubayr radiyallahu taala anhu moo wax ne baayam moo ko nettali ne ko mas naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko muy nàmpatalu. Bi nga xamante ni bii noppi na, mu ne ko yow Abdullahi, jëlal deret jii dem ba fu la kenn dul gise nga tuur ko foofa. Abdullahi nee na bi mu génnee dafa naan deret ja, deret nàmpatal jooju. Bi mu dellusee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa sanaata bi dami, ana noo def deret ja? Mu ne ko jaxaltuhu fii axfa makanin alimtu annahu yaxfa ala nnaas, def naa ko ci béréb boo xam ne day umpe na ump goo xam ne wóor na ma ne dana ump nit ñi, nit ñi duñ ko gis. Xaala yonent bi ne ko la'allaka sharibta, ndax lee da nga koo naan? Xaala naam. Mu ne ko waaw. Yonent bi ne ko walima sharibta dama waylun linnaasi minka wa waylun laka min annaas. Yonent bi ne ko lu tax nga naan deret bi? Tiital naa nit ñi ci yooyu, tiital naa la ci nit ñi. Abdullah ibn Zubayr wax nañ ne xare bu mu mas a dem, doole jëm daan yore ak kattan googu, ñëpp gëm nañ ne dereti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam joojee mu naan moo ko waral. Koo xam ne nag sa saw ñaq nii la mel, sa karaw mel nii, sa yére mel nii, sa lépp rek boo ko xoolee ba mu àgg, lu ci nekk téere yi bind nañu ko te ci cëslaay yu leer naññ ca la nekk. Lii may wax xadis bi alxaakim génn na ko Boo demee ci al isaaba ca xaajum ñaareel ba ca xëtu 31 da nga ko ci fekk. Boo demee ci alxaakim ca xaajum ñetteel ba xëtu 553 da nga ci fekk xadis bi ma wax. Téere yi nga xam ne ñoo wér ñëpp, kenn ku ci nekk nii la topp jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ci nekk mu indi ko. Bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono itam kazalika nii la ko nit ñu baax ñu doon màggale. Saxaaba yi itam daanañ ko màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi nañu xadis bu wér cëng ci ne bis boobu saa su masaana jot da koy war, te wax na ne lim gane jamono ci bis bi moo tax mu doon ko woor. Béréb bi nga xam ne jullee na fa, noonu lañ fonke woon béréb yi mu daan jullee ba dañ ko daan jàpp. Ba boo demee ci saxiixu Buxaari yi da nga ca fekk xadis boo xam ne imaam Ahmad moo ko nett li jële ko ci Anas, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullee na fii nga xam ne fi la jàkka ju ndaw ji toll woon, nga xam ne laata ngay àgg ci jàkkaam ju mag ji. Nee na da daan xamle béréb ba naan nit ki féetal nii, topp sil ndeyjoor, topp sil càmmoñ, ba ne ko foofu la taxawoon, lu tolloog saanu aw saan lay tollool digganteem ak jàkka ju mag. Nga xam ne loolu yooyu dañ ko daan bàyyi xel ba di ko natt ci di sànni digganteem ak béréb bu ñu koy mën a xamee ba xam nan lay toll, ndax booba ay mètre ak yu demee noonu taxutoon mu yaatu lool. Xadis bi may wax itam Buxaari yi nettali na ko. Soo demee itam ci imaam Ahmad saloona xadis boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Anas, mu wax ne moom Anas ci boppam daxala ala ummi Sulaymin wa fil bayti xirbatun muallaqa fa shariba min fiha ay min famil xirba wa huwa qaimun. Qaala Anas fa qataat Ummu Sulaymin famal xirbati fa huwa indana. Nee na Ummu Sulaym ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk mooy ab baag di naan. Nee na bi mu noppee mu xool fi mu tegoon gémmiñam moom sallallahu alayhi wasallam, mu kuppati ko yóbbaale ko seen kër di ko barkeeloo. Baag boobee mi ngi woon ak ñoom. Lii may wax itam Tabaraani yi saloo na ko. Niki noonu ab loxoom itam noonu la ñu fonke woon képp ko laaloon ab jëmmi ab loxoom. Saxaaba yi daanañu barkeelu ci laal gi nga laaloon ab loxoom ngir di ci séentu barke. Ku ñu wax Yaxya ibnul Xaaris ad-Dimaari yi wax na ne laqiitu Waasilata bnul Asfa radiyallahu anhu fa qultu baaya'ta bi yadika haadihi rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala naam. Qultu a'tini yadaka uqabbiluha fa a'taaniha fa qabbaltuha. Xadis bi may wax Tabaraani nettali na ko, Alhaythumi indi na ko. Nee na Yaxya ibnul Xaaris ad-Dimaari nee na daje na maag Waasilatu bnul Asfa radiyallahu taala anhu, ne ko ndax sa loxo bi jaayante nga ceeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ma waaw. Nee na ma ne ko indi sa loxo bi ma fóon ko. Nee na mu jox ma loxo bi ma fóon ko. Yaakaar naa loolu moom bu ñu ko waxee kenn ku ne da nga ci dégg kon àtte fóonub loxo ne amoon na cosaan te itam lu wér la, ndax bu fekkoon ne lu araam la ab saxaab yi dana ko xam. Kadalika ki nga xam ne moom lañ koy sàkku ci moom itam du ko nangu. Ba ci jëmmi boppam ji moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu wuyjee sunu borom, soo demee ci siiratu Ibnu Hisham ca buntu bu mujj ba muy waxee ci faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne am na ci saxaaba yi ñu wax ne nañ ko suul ci biir jàkka ji. Seydina Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu taala anhu moo wax ne yonent bi mas na maa wax ne ma ab yonent fu mu faatoo fa lañ koy suul. Loolu moo tax ñu denc ko ci ron lal bi nga xam ne ci la noppaloo, ñu gas foofa denc ko fa. Te loola fekk na wax yu wàccetut, saxaaba yépp nekk fa, saxaaba yu taxaw ne nañ ko denc ci biir jàkka ji. Kon ku nekk xam na ne la ñuy wax ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam araamal bokkut ak loolee nga xam ne moom la doon sàkku, te kenn tuddul wax jooje ne ko li nga wax dafa araam wala ñu wax ci lan. Te buñ ko dencee ci biir néegam boobu itam, muy néeg bi sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha dëkk, fa la sayyidatuna Aïcha daan jullee julli juróom yëpp ci biir néeg bi la ko doon jullee, te booba bàmmeel baa nga fa. Bi Seydina Abubakar noppaloo itam fa la ñu ko denc, te fa la sayyidatuna Aïcha dëkk, fa lay jullee, te booba xabru yaa nga fa. Kon yi ñuy wax yu ci bëree bëri, boo delloo ci cosaan li rek da ngay xam ne ñi koy wax dafa am lu leen tax di wax, waaye waxuñu loo xam ne tege na.